Suukar lu muy neex neex, suukar lu muy neex neex, maanaam boo ci ëppalee jabet. Xasida Sëñ Tuubaa yi daa neex te boo ci ëppalee sañ naan dara mën na la cee bañ a fekk.
Ndeysaan. Ah, sëñ Moussa, daa mel ni ci da nga nekk ci nafar bi de.
Waaw, loolu la.
Yan xasida nga jot a topp ci kii ci Wakana?
Yàlla xam na ni xasida yi ba ma ci commencé topp sax yàggul. Avant ni ma daan jàngee jamono ji, ku dégg sama njàng xam ne xaw na changé.
Waaw, ndax jamono yu njëkk ne da nga daan jàngee, waaw, xaw naa changé jamono yi.
ma jàng Maxaarij daal. Waaye lu mel ni jamono ji moom daa mel ni daañ may tàggat ci maxaariju xuruf. Waaw, ndax fan yii maa ngi ciy góorgóorlu ndànk-ndànk di wax ni jot naa topp astaxfirullah bi ak toxfatu mutadarrin di nekk ci kii bi ne jeexal naa yooyu di ne fas yéene ñëw ci Fatahul Fatah.
Est-ce que ci ah xanaa kon dañuy ñamal lekk ci maxaarij bi nga xamante ni bi moom nga jotee jàng ci astaghfirullah bi, gars yi ñu teewal bu baax ci maxaarij yi nga xamante ni set yi sëñ Moussa war a jàng ci yi nga xamante ni Wakana moo ko seetantalal. Kon bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناعي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائري. غافل لاغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم النافعة وجعل حياتي من شقاء مانعا. اكشف لي الأسرار والغوامض يا غير من كشف سرا غامضا.
Ah, macha allah sëñ bi, ah sëñ bi, lii leer na nañ de xanaa. Ah sëñ bi, macha allah, lii de doy na waar lool. Ah lii de xanaa kon dañ nga ci ay coono yu métti de moom. Lan ngay wax sa gars yi nga xamante ni ñoo ngi jàpp ni comme maam jàng xasida la yomb laak comme ngay tiim xasida boo ko miineeg yooyu yëpp, noonu nga leen mën a soññ si loolu?
Loolu de moom di wax képp kuy jàng xasida di tudd xasida yi, loo mën a góorgóorlu ci maxaarijul xuruf rek góorgóorlu ko, ndax day lu am solo. Ndax ni ma daan jàngee ku ko dégg xam ni sama njàng jamono ji changé na. Waaw, ndax man bi ma daan jàng amaana maa ngi dinaan mokkal naa Matlabu Chifaay Wakana yooyu yëpp, waaye mokkal gi wérul. Te mokkal gi du si man kese, bari na ñoo xamante ni ñu ngi jàng xasida waaye maanaam ñu ngi koy tiim naan mokkal naa Matlabu Fawzeyni. Yàlla xam na ni bari na ñoo xam kenn nit mën naa ñëw fii jàng Nuuru Daarin ba mu jeex tàq. Man bu ma jàngee tuxfatu, sama tuxfatu mooy gën a wér Nuuru Daarin bi mu jàng. Te sañ naa ko wax ndax maxaarijul xuruf daa nekk lu am solo. Bari na ñoo xam dañuy ñëw rek jàng Nuuru Daarin, fekk ne Nuuru Daarin lu mu gudd gudd jàng ko yomb na, yombul. Astaxfirullah bi ma jàng kese nga xam ni 12 bayit la bu ma juum, nga xam ni lu mu gàtt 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 def naa ci 3 jours ngir topp kese.
Ci topp maxaar seetantal ko.
Barki Sëñ Bamba.
Sëñ bi, kon loolu yombul de sëñ bi.
Ah, gaa yi maanaam gaa yi wax te nekkaguñ duggaguñ ci xasida yi. Amaana daa am dañu cee nekkagul dem, waaye buñ xefee ba dugg ci ba xam la mooy jëmbi xasida yi, dinañ gën a góorgóorlu. Xasida yi tamit daa nekk loo xamante ne loo ci góorgóorlu doyul. Xasida Sëñ Tuubaa day yóbbu nit feneen. Da lay fekk ci loo xamante ne yaay nekk ci lu bon, mu yóbbu la ci lu baax. Waaw, ndax ñaata nit ñoo fi daan tuxu yàmba, ñaata nit ñoo fi daan sàcc. Wëlbatiku bu ñu lay tegal seen histoire ñoom doo da lay yéem sax. Ndax ñoom fañ jógee ak Sëñ Tuubaa xasida yi fa mu leen indi. Xasida Sëñ Tuubaa fi mu indi nit ñi moo yéem. Ndax bari na kuy jàng alxuraan ngay defi bàkkaar, alxuraan di la rëbb. Yaa ngi dégg, di la rëbb. Da lay yàqamtee rey. Waaye xasida yi Sëñ Tuubaa ngay jàng ëppal ci te dara du la dal. Suukar lu muy neex neex, suukar lu muy neex neex, maanaam boo ci ëppalee jabet. Xasida Sëñ Tuubaa yi daa neex te boo ci ëppalee sañ naan dara mën na la cee bañ a fekk.
Cey ndeysaan, loolu de moom sëñ bi leer na nañ de moom.
Waaw.
La ngay bëgg a ñi nga xamante ni dafa bari ñoo xamante ni dañuy laaj ki bëgg a kii si maxaarij ji, ku si bëgg a topp ak ci bëgg a def yooyu, moom nan du xam nag fan lay jaar ba am ku ko toppal. Léegi koo xamante ni nii nan ngay mën a jox adresse nga xamante ni moo la toppal ba xasida yi leer yi nga xamante ni tere ko fi?
Maanaam yooyu moom ku ci bëgg a topp rek da ngay jaar ci maanaam Sëñ Ablaye.
Toppal daa am compte TikTok ak yooyu?
Waaw, am na compte TikTok, mooy daa mel ni xam nañ ko sax. Mooy Wakana dama yéem la ci bind. Mooy ki nga xam mooy wër di laaj xasida ak yooyu. Waaw, maanaam kooku man bi ma woowee amaana jàng xasida yi si moom, bu ma maxaarij bu ma ko commencé topp amaana ci moom la. Ndax moom damaa mos a ñëw seet si ko, mu daal may yeddi ci xasida yi, soññu ma ci xasida nag.
Loo ci mën a góorgóorlu ci topp ci, yaa ngi dégg, ndax nit ku lay woo di la woo naan la kaay ma toppal la, amaana bañu la, amaana ngisalu ci dalaa bëggal lu baax, ndax ëllëg day jaar ne nga jaar ni